Jërë ngeen jëf. Docteur Babacar Diop may faju L'Observateur xëy na ko fajaro ubbil journal bi. Enseignant bi ci wàllu philosophie mi ngi nittali ci yéenekaay bi na mu nekke woon ca kaso bu Rëbës ba na mu fa génne keroog àjjuma akub liberté provisoire. Nee na toog na 8 fan yoo xam ne aw ñam duggul ci gémmiñam, da doon grève de faim. Li ko dugaloon ci grève de faim bi moo di condition yu bon ya mu nekkee woon ca kaso ba la doon jéebaane, te amul woon meneen pexe mu dul def ab grève de faim. Docteur Babacar Diop wax waa L'Observateur ne it keroog àjjuma ba ñu koy génnee ca kaso ba, am na ñeenti garde pénitentiaire yu ko fa duma duma yu mitti. Li indi coow li, mu ne moo di kenn ca garde pénitentiaire moo ko daggal saagaw ndey, mu delloo ko ko, waa ji dóor ko mu fay, ñuy kurpañante ñoom ñaar. Ci la yeneen ñetti garde pénitentiaire ñëwee, ñu doon ñeent di ko sot soto. Nee na nag du ko bàyyi mu sedd, xàmmee na ñeenti garde pénitentiaire yi ko doon agressé, doon ko fitnaal, te dana leen yóbbu ci yoon. Yoon di justice. Libération nee nañu wax na ci mbiri ndem si Yàlla Papis Gelongal mi faatoon ci l'accident ci autoroute à péage bi. Justice bi nee na faatuk Papis Baba Diallo Gelongal lépp mi ngi gàlle ci ndoddal Eiffage. Eiffage mooy responsable bi, moo waral mu sàkku ci moom mu jox 30 million njabootuk Papis Gelongal. Ñaari frèram yi di Youssouf Kandé ak Moussa Mballo, mu jox leen kenn ku ci nekk 14 millions francs CFA. Xaalisu CFA ci mim réew, bu doon nit la ñu ne mi ngi sukkuraat, ci dee la jëm. Ñu dem ci La Tribune mi xëy bind ci xëtam mu njëkk ne CFA c'est fini. La Sénégal ne ko beneen monnaie bu ñu naan éco moo ko fi war a wuutu, éco mi war a wuutu CFA ci réew mi. Journal Le Quotidien xëy na di ñu wax li mu làmbool ba di ñu xamal ne donte suñu monnaie bopp lay doon, terewul réewum France moo koy garanti ba léegi. Docteur Abdourahmane Sarr di ñu wax ci xët mu njëkk Walfadjri ne CFA gi ñu fi bëgg a jële indi fi éco, dogal la boo xam ne mënees na koo jàppee lu baax ci demal sa bopp gi ñu bëgg. L'Observateur mel ne ku naan ko du tax la woon woon ne éco gi war a ñëw 2020 bu yegg seet du tee colonisation gi moom mi ngi fi ba léegi. Premier ministre Sénégal ba woon di Abdoul Mbaye neexi tubaab ne waa L'Observateur aw tur rek moo ciy soppeeku waaye du leneen. Keneen ku ne gisee moo di économiste bi di Cheikh Tidiane Dièye, nee na dañoo bëgg a wan nit ñi ne yëf yi am nay coppite, te booy seet ba ci biir dara soppeeku fi. Vox Populi nañu ginnaaw 75 at yu mu fi nekk moom CFA, dañu ko fiy jëlee indi fi monnaie bii di éco. Ci anam yi ñu ko fi bëgg a jëlee, Vox Populi mort déguisé la ko jàppe. Macky Sall ak ñi mu àndal, Aïda Mbodj nee na ci jaay Senelec, privatisé ko ci la ñu jëm. Mi ngi ko waxee ci Sud Quotidien. Fa mu jóge moo di ci audience bi président Macky Sall amal keroog ak ki jiite Fieldstone ngir doon ca waxtaane Senelec ak i jafe-jafem. Secrétaire général bu LD ba woon di Mamadou Ndoye nii ci Les Échos: man su ma déggee ñuy wax waxi émergence ci réew mi, ay ree damay jàpp ne guddi yu ñu toll ab sér Sénégal a ko gën a dellu gannaaw. Mamadou Ndoye ne cin laa ngi bax boobee ba léegi ñuy seetaan, kenn xamul kañ la kubéer gi di explosé, ndax waa réew mi ñëpp a sonn. Leneen lu sonal waa réew mi, leneen lu sonal waa réew mi, enquête dina kay xëy na ci def enquête bu yaatu, mu di tali yi ci koñi Ndakaaru yi te benn baaxu ci. Tali yu bari ci capital bi, journal bi ne nañu kam bi neen la, te nag kenn xamul fan la inde bi di folote. Ne maire yi ñoo ngi koy jiiñ service yi état bi, service yi état bi di ko jiiñ maire yi. Ci biir gëstu bi, journal enquête dem ca ba seetlu ne li yokku joote gi moo di ñàkk coordination gi am ci diggante service yi état bi, lu ci mel ne ONAS ak AGEROUTE, seen digg ak maire yi gox yi. Gox bi di Grand Yoff, Sud Quotidien ma ngi ñu fay xamal luy raam loo xam ne bu ñu ko seetaanee ba mu yegg ca ñag ba du baax. Yëral xët mu njëkk journal bi. Samp nañu ca Grand Yoff benn gare clandestin boo xam ne oto yi daw diggante Ndakaaru ak Mbuur wala diggante Ndakaaru ak Kees ñoo fa yabe. Te li leen may doole ji, journal bi gis ne guerre mu di corruption bokk na ci, ne léeg-léeg dañuy gis ay agent yoo xam ne tuut sañu leen di bokkal, day tax ñu ciy gëmm seen bët, seeni gët. Ci xët mu njëkk Source A, journal bi mi ngi ñuy xamal ne feetuk Noël gii ñu jëm ni mu tàmbalee neexul ci réew mi. Juróom-benn nit faatu nañu ci réew mi ci accident. Nga dem ca Ñaaxeen ga ca Kaolack, am na fa benn femme boo xam ne ex jëkkëram moo ko jam paaka mu faatu. L'Observateur mel ne ko naan ko ci limub ñooñee faatu, dolli ci ndaw sii di jaaga kase ca Amady Unaade la dëkk, waa gendarmerie ñoo ko faat. Benn jaaykatu dorog lañ doon dàqanteel ba far fiir ndaw si mu faatu.